Ngir topp seen chaîne Jazboul Mouride, demal Google, tapé Jazboul Mouride, bésul benn émission mu yóbbu la YouTube ci page bi, nga abonné te activer cloche bi ngir am notification saa ñu dugalee suñuy vidéo. Seen chaîne Jazboul Mouride di ngeen ko amit ci Facebook, Instagram, Twitter. Jazboul Mouride mi ngi ci waar wi ngir liggéeyal Maam Cheikh Ibrahima Fall.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ni ñu koy defee ci mboolem buntu kër yëpp, waaye tey ñu ñëw fii nag ci kër Baye Ndaw, fekk fi Serigne Assane Ndaw, di ñaanal bu baax Serigne Amdi Moustapha Ndaw, xalifa Baye Cheikh Ndaw, di ñaan suñu borom yàggal ko loolu te wéral ko, di siyaar mboolem doomu Baye Cheikh Ndaw yëpp ak mboolem taalibe yëpp. Tey nag ñu ngi fii ci waañu kër Baye Cheikh Ndaw, Serigne Assane Ndaw, ñu fekk sama bàjjan mu yor waañ wi, waaye ci taxawaay bu am solo depuis bu yàgg ba léegi mu ne ci ànd koog mbokk yi, mbokki soxna yi. Sama bàjjan, ñu fas yéene laa laaj rek taxawaayu waañ bi ba ngeen ko dooree ba léegi ak bi ngeen xëyee ak bi ngeen ñëwee Poroxaan ba léegi, ci lan ngeen nekkoon ba tey jii ngeen di nekk ci wàllum defar xéwal yi, ndax ku wax màggal Poroxaan wax bernde, te bernde moom kenn mënu cee génne soxna yi.
Poroxaan nag yombul, ndax liggéeyal Serigne Touba la, te benn liggéeyal Serigne Touba bu yomb amul. Ñuy delloo siwaat di taxawal kër gii nag, muy kër Baye Cheikh Ndaw, ñu ànd ko ak njaboot ak Baye Cheikh Ndaw gépp. Ñaan daal Sëñ Assane Ndaw mi taxawal kër gi ak rakkam ak taalibeem yi mu ko àndal, Yàlla ak Serigne Touba yokku leen ba nu yëg ko, ndax jàmbaar lañ lool, noppalu ko wuñu. Liñ bëgg nag ñoo ko xam, kenn ku ne loo fi àndaale Yàlla na ko Yàlla ak Soxna Jaara saafara, bu dee luy tawat la Yàlla na ko Sëñ Touba saafara. Ñoo ngi ñaan Serigne Touba suñu doom yi nga xam ne ñoom lañ bokkal kër Sëñ Cheikh Ndaw gi, Yàlla na leen Yàlla yokk ba nu yëg ko.
Bàjjen, mu mel ne waxtu wi am na fu ngeen toll, muy wàllum séddale añ yi. Fi mu toll nii mbokki soxna yëpp ànd ak yow ci liggéey bi. Loolu ban yëg-yëg nga ci am?
Xanaa santaat Yàlla rek, gën a bég rek nag, di ñaan kenn bañ a manqué déwén. Togg nañ suñuy ginaar ndekki, defar suñu lépp, ñoo ngi toggaati añ ñi, bu nu añalee ba pare toggaati reer. Yëpp xeeti benn daal lépp am na fi, te lépp dinañ ko jox nit ñi ak ku fi yem ak ku dox ba dugg ci kër gi. Waaw, ma lay gërëm nag bu baax a baax yow sëñ Ablaye, yaag sa mag Mamour Ndaw, ndax jàpp ngeen ci kër gi bu baax a baax. Di gërëm soxna Nday Ndaw suñu mag, ndax teew na ànd ak soxna Oumy Fall ak soxna Mati ak daayira Touba bi. Doo ngay ndax ku lim da ngay juum, waaye sant naa ñëpp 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 ñëpp, seen taxawaay rafet na, liñ war a def lépp def nañ ko. Yàlla nañu jàll ak Serigne Touba jàppale ba ko fi teew ren teew fi déwén ci barke Serigne Fall. Loolu laa ñaan ci darajay sëñ Cheikh Ndaw.
Kon mbokk yi, ñoo ngi waat fii ci waañ wi rek, dend ak jëwriñu góor Yàlla yi muy sëñ Assane Diouk ak mboolem ñi mu àndal liggéey bi. Sëñ Assane di jàmbaar lool ci kër gi, tamit nekk fi koo xam ne borom Pastef la, ba liggéey bi tàmbalee ba léegi ñu ne ci. Sëñ Assane, nga jiite mbooloo mi tey jii ci ndigalu Serif Waaj, di ñaan di siyaar baax Serif ak mboolem ku ñe ci daayira Xidma soppee Baye Cheikh Ndaw. Yan kàddu nga yëkkati ci taxawaay bi nga xamante ni daayira bi am na ko ci liggéey bi, rawatina Poroxaan fii ci kër Baye Cheikh Ndaw?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu yéen waa kër Baye Cheikh Ndaw gépp, te di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Di sant suñu jëwriñ yi ñu jox ndigal ñu jël kàddu, ñu mel ni ki ñoom Serif Waaj ak Baye Talla Sylla ak jëwriñ Cheikh Diouf, ñoo na fi yabal tey ñu teew fi. Ñu ngi sant bu baax it, di ñaan suñu borom defal ñu xéewal ak wér ba bis bii ñu fekkee ñu koy fekkee ay déwéni déwén te ñëpp yàgg koo teewee. Di sant it sunu maam maam Cheikh Rafal, di sant sunu maam Baye Cheikh Ndaw mi nu defal lii ñu am tey, ndax mën nañ ne fii bu ne kër Baye Cheikh Ndaw ak tawféex la. Fii ñu toog tey jii nekk fi, Baye Cheikh Ndaw jaar na fi ci ab liggéey fi loo xamante ne kon bu fi feeñee tey Yàlla nañ ci sunu borom defal ak wér, defal nu ci ay xéewal te defal ko jullit yëpp. Mooy sant nag ci ñi ma àndal liggéey bi fii ci waañ wi, muy ci soxna yi, muy ci raxaskat yi ku mel ni Pape Sylla ak murid yi yëpp ci kër gi. Bi ñëwee ba tey jii ñu ngi ci liggéey bi ci li mu waree, di jëfe ndigal tey bàyyi tere nag, ndax it ab Baay Faal bu ñu koy wax loolu rek la am, te it ñu ngi ci nag.
Te Yàlla nañ suñu borom àggale suñu yéene ba bu déwénee nii ñu ñëwee nu ko rawit. Di ñaanit sunu sang bi fi nee di Sërif Assane Ndaw, Yàlla yàggal ko fi lool, ak Baye sëñ Amdi Ndaw ak rakkam yëpp ak sëñ Bas, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax.
Ndax jërëjëf Assane, lan ngay soññ mbokk yi nga bokkal liggéey bi te lii mën naa ne yoon wi tàmbaleegut te lii xëy na day continuer, lan ngay soññ mbokk yi nga bokkal daayira bi?
Waaw, ñu leen di ñaaxaar rek ci xam ne liggéeyal Soxna Jaara ak liggéeyal Sëñ Tuubaa benn mébét la, te gën ko waajaat bu baax a baax te gën a yokkaat pas-pas bi, te xam ne ab murit moom su dee jëf jublu ci néegu Yàlla lu mu doon lu ne rek suñu borom dana ko ubbil. Te jëf nag la Seex Ibra rawe wan, te ñun Baay Faal it foofu lañ war a ne. Kon nañ ci gën a góorgóorlu bu baax te xam ne addi ji ñuy joxe ñu koy def ci bisu Soxna Jaara ji foofu rek la jëm, jëmul fenn fu dul foofu. Kon it ñu leen di soññ bu baax ci loolu te di leen soññaat it ñu gën a jaayante waat te gën a takkaat tax laxasaay yi te boolewaat xol yi muy benn. Ndax soo dee liggéeyal nitu Yàlla sa xol daa war di laab ndax moo lay jariñ. Te it loolu lu am solo la ci doomu aadama bu ne, yaatal bu baax ci lépp. Kon ñu ciy sant di leen sant yéen ñi fi teew, waaw, di sant murit yëpp. Barke Baye Cheikh Ndaw.
Jërëjëf, xam naa sëñ Cheikh Ndiaye Baye Fall moom sëñ Aliou Ndiaye Mame Diarra moom la ñuy jox mu yëkkatil ñu ay kàddu yu néew rek ci Soxna Jaara Bousso comme ni ko waajur ma daan defee ci Poroxaan.
Bismillahi te maa jóg way fi nga njëliñ si ñëwey njuuma jommalul boppam Soxna Jaara, Soxna Jaara moo dib dey ba muy del si di feeñaat teram wa def wow ndaw. Soxna Jaara bu géeyoon kon mi ndefi tey duñu bew, waaye yiw nga te way nga te foro nga te foo nga del noppi di sellal yow la Yàlla jox barke Soxna Jaara. Boo defoon saxuk cuune doonu wan ki nu wóolu loole dool xajul cim nen. Soxna Jaara lan wóolu nu jaay dëkkandoom nu ji njëkki jigéenam Soxna Anta Njaay mbokkam taalanta moom maaram looloo waral Sëriñ Gaawaan, Sëriñ Gaawaan di rakki Bambay jaamam jaam ci saayir la jaam baatin moo waral mu dib xaadam toggu ndeegu la jébbal taalanta dem rootal dongay xëyub toolam. Soxna Jaara moo sellal Soxna Jaara ab liggéey may Maam Mor Jaara yéene jaay Bamba yéene moo ëpp pay jëf moo waral mu am Bamba moo taxi jullit war na jëf te boole koog yéene loolu mooy mbir ma dee leen jëf te boole koog yéene. Soxna Jaara yaa bënn géej bambulaan mu naan wal wal déggatoo fi kenn kumar mbàkku gàntu day bañ a wal waane wal mi dem na fu ne ngën ñi ceewa day gëndale ñi nangoog ñi gàntu te fépp fépp lay darale ku yabu tex ku yabu bañ bàq baa ngi kenn terewul ñun ñi gëm dañuy texe ndax ngën ñi ceewa faaw mu wal Soxna Jaara.
Tey nag ñu toogaat ak nag suñu waajur Serigne Assane Ndaw ak Baye Si Modou Ndaw. Serigne Assane nag mbokk taalibe yi dañ koy laaj lu bari ndax namm ay kàddu yu soññeem ak kàddu yoo xam dañ leen di dolliwaat chaque bis bu nekk ñu di ko laaj. Tey ji nag ñu ñëw fii nag teewaat fii ci bis bi siyaar si ko nag mboolem waa daay waa Jazbul Murid ñëpp ànd ak ànd ñëw siyaar si ko, waaye tamit fas yéene rek sàkku ci moom ay kàddu yoo xam dina ko mën a baaxee mbokk ñuy seetaan. Baye Assane, asalaamaaleykum.
Ñu ngi leen di siyaar bu baax sëñ Ablaye ak sëñ Aliou Badara Ndim ak Ndongali Ndiaye, ñu ngi leen di siyaar bu baax. Noonu nga ko waxee rek, maa ngi feggoog sëñ Modou Fallilou Fall ci njabootu Baye Cheikh Ndaw la bokk, ñu tuddee ko sëñ Modou Wint ak moo xujja ak suñu mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom laa nekkal fii. Fii ñu ne nag nekkewuñ fi kenn ku dul sëñ Amdi Ndaw mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Cheikh Ndaw. Ginnaaw bi ma nuyoo mbooloo mi nag te di leen siyaare bu baax tey jéggulu ci kàddu yu baax a baax ndax sama kilifa yi nga xam ne dañ koy dégg bu ëllëgee. Di nuyu ki nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Touba di sëñ Muntaxa Mbakke, di ñaan mu yàgg te wér ndax moom kat yàggam ak wéram sunu njariñ la, kon Yàlla na fi yàgg te wér. Di ñaanal itam sëñ Amdi Moodu Mbenda di xalifa sëñ maam Cheikh Ibrahima Fall, moom it mu yàgg fi te wér ndax ku amuk bëgg la, Ko mu bëgg nag da ngay ñaan mu yàgg fi te wér. Bu yàggee rek liñ bëgg ci moom lépp daañ ko am incha allah. Di ñaan itam sëñ Amdi Ndaw mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Cheikh Ndaw, mboole ki rakkam ak i doomam ak i jarbaatam, ñu Yàlla defal leen ak wér ak ak yokku. Samay kàddu nag tey maa ngi koy jooyal ci sama bokki taalibe yi, di leen wax ne jamono day dañ ne metti na, dañ ne jamono xat na, dañ ne jamono soppiku na, waaye yooyu yëpp ñun ku ci bëgg a mucc da ngay fexe ba tënku ci ak taalibe rek, ndax taalibe moo am solo. Ñun buñ bëgg dara nan dooni taalibe rek. Lii xew lépp di ay wéradi ak yeneen yu mën di doon rek, nan tënk ci taalibe. Nit ku bu tënk ci taalibe rek daraam du takk. Te loolu ñuy wax ay dee ak yooyu yëpp doo ko ragal, ndax sa xel ak sa xol ak sa yaram lépp ci sa borom lay nekk. Kon nag nañ tënku ci ak taalibe te moom lañu sëriñ bi sant. Leneen loo fi gis amul benn njariñ, dañ koy nettali rek. Oto yeeg, kër yeeg, soxna yeeg, ñëpp dañ koy mujj donn rek. Ña koy doon nag mën nañ ko foyee, mën nañ la caa defal lu baax. Kon nag li ëpp solo mooy fexe ba ñun li ñu yor njox sëriñ bi. Te it ci loolu la ñu ne. Ñi war a digle kat ñi ngi digle. Kon ñun ñi nga xam ne ñoo war a jëfe nag nañ fexe jëfe ndigal loolu. Maa ngi nuyu ñëpp tey siyaare ñëpp nag, di leen wax ne yoonu Sëriñ Tuubaa wii du yoon wu ñu caaxaane, ndax kat ñi ko sos moom ko biñ ci laata jot lii ñu jot xaw nañoo dee. Caaxaan mayu leen ko, moosóor mayu leen ko, ndax koo xaye dañ naan la li ngay bind soo ci bàyyee tomb li ngay ñaan du ma la ko may, soo ci bàyyee sàdda li ngay ñaan du ma la ko may. Lenn loo ci bàyyi nga bind ci 7 tonnes 500 bàyyi woo dara, ndax suñ borom moom lu mu wax dana ko def. Te moo waxoon Sëñ Tuubaa ne ko lii ma la wax nii lenn lu ci manqué du ma la defal li nga bëgg. Te Sëñ Tuubaa am na li mu bëgg. Kon lim sartoon doon Sëñ Tuubaa, lim sartoon nag boromam def na ko. Maam Cheikh Ibra Fall mii itam amul lenn ci bëgg lu bëggu sëriñ bi. Gannaaw bëggu sëriñ bëggu Yàlla rek la. Maam Cheikh Ibra Fall itam tënk boppam ci bëggu sëriñ bi, léppam Yàlla kese la, ndax Sëñ Tuubaa la topp, yaakaar ko, wóolu ko, jël léppam jox ko te desuwu ci dara. Kon ñi nga xamee nag ñun ak njabootu maam Cheikh Ibra Fall lañ, muy ko sant Fall ak ko sant Njaay ak ko sant Ndaw ak ku mën di doon, na nga xam ne foo mën di ne la nga yor maam Cheikh Ibra la ko jox. Soo foo yooyu it na nga xam ne maam Cheikh Ibra la ko jox. Kon nañu jëlaat lépp delloo ko maam Cheikh Ibra Fall ma ñu ko joxoon, ñu liggéeyal ko. Bu woote teeb liggéey, kenn ku ne fa nga ne nga bàyyi la nga doon def lépp dem ca liggéey ba. Ndax kat office réservé yi bu guerre amee dëgg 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 dañ leen di récupérer, te defar nañ leen ba réservé leen, ay réservé lañ. Waaye buñ leen soxlaa dañ leen di jël ñoom ñëpp ñu dem ca guerre ba. Kon nag ñun gannaaw ay militaires yoo xëy suñ tuwaa Cheikh Ibra ñu tàggat, ñaanal defar sunuy maam, defar sunuy baay ba barke boobu topp ñu, nañ ko dox, nañ delloowaat njukkal nag maam Cheikh Ibra Fall. Delloo njukkal gi mooy ndigal yii muy joxe, kenn bu jot bu jógatee kenn ku ne la nga jàppoon nga bàyyi ko te dem ci ndigal li. Waaye Maam Cheikh Ibra Fall laa gëm, te bu ndigal jógee doo ca dem, ka cay dem sax ab dof nga koy ab dof sax nga koy teg, ka ne ci liggéey ba ab dof nga koy teg. Te loolu mbir mi nekkul foofu. Yamal xiyaam gën jëm dara du fa doy, fu dara du doy nag fépp fu ñuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa dem fa. Ndax yow ñëw yow mi nga xam ne doonu taalibe bi sax ñëw ga nga fay ñëw, boo fa yendoo ba ngoon jot ñaq ga nga fay ñaq rek, ndax liggéeyal Sëriñ Tuubaa mooy génne bàkkaar. Saa boo ñaqee rek sa bàkkaar génn na. Kon liggéeyal Sëriñ Tuubaa kenn du ko caaxaane. Di ñaan nag, ndax soxna sii dey li mu daj ba nelaw ci fanweeri atam coono rek la, ak dégg ndigal ak métit wu tar nag, boole ko jaamu Yàlla ba lii fekk ko ci tey jii. Mi ngi ni àdduna bépp riir wuti ko. Kon jigéen ñi nañu tënku ci dégg seen ndigali boroom kër yi, nan dégg seen ndigali boroom kër yi te di ko jëfee. Xam ne yombal xiyaam kat ñun ñëpp kenn du fi des, ñëpp ay faatu. Bala ngaa faatu nag loo doon def ci lu bon wala nga def ko ci lu baax, sunu borom dana la ko misaal ci àdduna, nga ne bu ma yëgoon, fekk nga ko seqaloon dem na bu yàgg. Kon nag nañ seetaat suñu jëfin, xool sunuy waxin, xool sunuy ay defin, te tënku ci ndigalu sëriñ bi. Suñ jëm yi nañ ko jox suñ Tuubaa te bañ cee desa dara, ni ko maam Cheikh Rafal defee, donte mënuñu ko nañ jéem.
Ku jéem rek Yàlla dana la dimbale. Waaw, ndax kat maanaam ñii kat ñëpp bàyyi nañ seen itte ne ca liggéeyam Sëñ Tuubaa bee ca Mbàkke, mooy stade ba Sëñ Muntaxaa digle ko, ñu war ko defar ba mu àgg, ñu jébbal ko Sëñ Muntaxaa. Waaye ñu liggéey liggéey ba mu na cokk, yow nga doon Baay Faal, yaakaar Cheikh Ibra Faal, sab tànk jëmu fa ba liggéey ba jeex, gàcce mënu koo weesu. Gàcce kat mënu koo weesu, te gàcce yi àdduna, gàcce àllaaxira moo ko yées fuuf. Te ko am gàcce fii ci àdduna, boo soo ko gaaw rectifié bu yomal xiyaam rek gàcce ga ngay am mooy raw. Kon nañ bàyyi caaxaan yi, bàyyi noflaay yi, te jébbal suñu bopp Cheikh Ibra Fall, te bañ cee dese dara. Kër kenn yoru ku dul Yàlla, dépasse kenn yoru ko ku dul Yàlla. Yàlla mooy jox, moo yor kër. Ko bàyyee sa bopp ak sëriñ bi, sa borom desul la sa ginnaaw, yoral sa lépp. Waaye ku defee na yaa yor njël, toujours ci wut njël ngay dëkk. Bu ngeen bëggee seen kër yi ngeen noppalu, jël leen seen bopp jox ko sëriñ beeg lépp, bañ a faale njël. Su ngeen faale njël rek, Yàlla doxal leen ginnaaw, defal leen njël, tuddootu leen tàggoog njël mukk. Waaw, ñi ko def kat réccu wuñ ko. Ñi nga xam ne dañoo jël seen bopp lépp jox ko sëriñ bi, seen njël moom ceeb bu yokkoog diw gu yokkoog yooyu faale wuñ ko, du yëgaluñ ko seen yaram sax, ndax xas nañ làggi ba noppi. Kon ne fexe leen a làggi, fexe leen a làggi. Tubaab yi sax dañuy entraîné ndax bëgg a miin li ñuy def. Kon am murit day entraînement ci taalibe ndax mu mokkal ko. Waaye li kii li man kenn mënu ko, soo ko defee doo dem fenn. Ak jëru ko, jëru ko moo fi gën a bon nag. Jëru ko moom loolu de jëru ko moo fi gën a bon. Ab taalibe du linkaar, ab taalibe du linkaar. Nan def defal. Ndax Sëñ Modou Minta moo wax ne ki ne defal mën naa juum, waaye kii def moom du juum, ndax dañ koo def loo. Kon maa ngi leen nuyu bu baax nag, di sant di gërëm bu baax a baax. Wax ji bu ci dëngit ngeen jéggal ma rek, xam ne man noonu laay waxee. Di nuyu murid yi ci addu bi yépp nag, maa ngi di nuyu, yal na leen Yàlla defal jàmm.
Ok, kon ñu toogaat ak Baye Si Modou Ndaw di rakku sëriñ bi, di ñu tudde ko Sëriñ Modou Aminta Fall. Baye Si Modou doom Baye Cheikh Ndaw. Si Baye Si Modou, lan ngay sof ci kàddu yu sëriñ bi rek ak kàddu yu soññe yoo xam ne mbokk yi ñuy topp dinañ ko mën a bàyyi xel bu baax?
Dañ ciy waxaat mooy la sëriñ bi waxoon rek ca njaareem, moom ca loola la nekk, mooy donn sa baay bala ngaa doon sa baay, ak donn sa baay te doonoo sa baay. Donn sa baay bala ngay doon sa baay nag mooy li sa baay nekkoon nga nekk ci. Moom bi mu sa borom dogalee mu ànd ak Sëriñ Cheikh Ndaw ba gisatu ko, daa di teg tànkam foofee Sëriñ Cheikh Ndaw tegoon tànkam. Loolee nag mooy doon sa baay bala ngay doon sa baay. Doon na gut baayam de, ndax Cheikh Moustapha moo fi nekkal Sëriñ Cheikh Ndaw, waaye doona gum na nag baayam, ndax ni mu doone baayam mooy lépp loo xamee ne Sëriñ Cheikh Ndaw musu koo ginnaawal te mu nekkoon ay yitteem, loole teg na ca tànkam. Xëcc ñu ci ñun ñi itam, ku ci nangoo ànd ak moom it xëcc na la ci, ku ci nanguta ànd ak moom it forcé na la ci ngir bëgg nga jariñu ci. Ba loolee sa borom dogal na ca la nu dimbalee noonu ba nu nopp ci ginnaawam, nekk ci ginnaawam ba fépp nu gisee foog ne noo bokk ndey ak baay, loolee lañ koy seereel. Loolee nag mooy la sëriñ bi waxoon rek ba mu wooyee doom yi kilifa yi ca njaareem, ne dama leen a bëgg a laayee biir, muy mbooleem taaw yi ñi nga xay dañ koo toppoon. Mu ne leen donn sa baay bala ngay doon sa baay, ak donn sa baay te doonoo sa baay. Noonu ko Mbàkke de loolu boo nu ci mënee dimbale nu jël. Mu ne donn sa baay bala ngay doon sa baay, ak donn sa baay te doonoo sa baay, nii la demee. Daan ne sa baay nekkoon ci lim nekkoon rek mooy sa borom dogal na xaj na niñ ko mën a misaale mooy jàng Alxuraan, wattu xam-xam ci yu bari. Yàlla def na sutura sa baay bàyyi ko fi, waaye nag toppoo loola yow dendoog sa baay, xam-xam boobee jàngi woo ko, mboolem lu mu daan def ci ibaadaat ak yu mu baree bari doon royoo ko ca. Ba Yàlla def sutura nag sa baay waay bàyyi ko fi. Bi sa baay bàyyi ko nag ñu ne ah dem leen ana taaw ba, ñu ne ah dem leen wëri ko, ñu dem wëri la. Bi ñu agsee sa borom dogal na nu gis ko, ñu ne ah kaay tey jii kat sa baay wàcc na liggéey, te yow ji yaa war a tey yaa door a doonul sa baay. Nee na ñu ñëw nga sol mbubb ma niroog sa baay, sol daal niroog sa baay. Nee na ñu dem ca barab ya, nee na yóbbu ko ba ñibbisi nag ci kër gi. Nee na fi nga wéeru ci lal bi rek, nee kaamil bi dal ci sa loxo, kaamil sa loxo dal ci kaamil bi. Nee na kaamil bi tasaaroo, ñu dajale ko ne ko yaayu de yaa ko ñooñ kat ñoo ko doon jàngal sa baay, kon lijjantil na ko te xamoo fu aw araf féete. Loolee mooy donn sa baay te doonoo sa baay. Daan ne donn sa baay nag ba da ngay doon sa baay, Daa sa baay lim nekkoon da ngay nekk ci wetam, bëgg ko, bëggale ko ko, ànd koog moom ba sa borom dugal na mu wàcc ab liggéey, nga ne leen kaay leen noonu kookee ñu doon àndalal kat mu doon liggéey, Yàlla def na sutura tey jeexal na ab liggéeyam. Nee na ànd ak ñoom dem ca barab ya. Nee na bi nga xëy denc nañ ko ba ñëw, nee na nga agsi wax la leen sa baay daan wax, nee na teg leen fa leen sa baay daan teg. Nee na kaamil boobee itam nga daal leen koy séddale ba mu des xatmu ba nga nee na nga téye ko ba ñu jàngee ba noppi, nee na nga jiite leen jàng xatmu ba. Nee na loolee mooy donn sa baay bala ngay doon sa baay. Loolee nag ci lañ ko fekk moom mii, ndax fekkoon nañ ko muy ànd ak Sëñ Cheikh Ndaw, waaye bi Sëñ Cheikh Ndaw bàyyi ko rek la daal di teg tànkam foofee Sëñ Cheikh Ndaw tegoon tànkam, xëccuñu ca, Yàlla dimbale nu nag ca ndimbalam la nu àndu ci ak moom. Loolee lañ koy gën a seereel, xam ci ne moom mii doon na gut baayam, waaye doon na baayam ci yëpp, ci loo xam ne Sëñ Cheikh Ndaw bëggoon na ko ci ab liggéey Sëñ Tuubaa, musu cee am sago, musu cee am leen, ndax loo xam ne ku ne dégg ne Sëñ Cheikh Ndaw foo ñu masaan waxe ne lettre addiya ngi nii, wala te na lii, wala Cheikh Ibra njabootam sa doomi Cheikh Ibra yi wax nañ nangam, mooy njëkk a yëkkati loxoom ne maay njëkk a mat la, maay ëppale. Loola moom ku ne seere na ko. Loola itam moom guddeeg bëccëg bu ñu wooteeb liggéey, sëñ Assane Ndawam sëñ Cheikh Ndaw amatul jàmm. Waaw, guddeeg bëccëg, fajar, 4 heures de matin day mujj sax moom day yéeme. Waaw, kon nag loolee lañuy dollee ci lii mu wax te di ko tuub, ndax xam ne bu waxee rek ëmb na lépp. Kon jërë ngeen jëf, ñu soññ bokki teer bi yëpp, xam ne moom buy soññee njariñal ñëpp la yéene, waaye du njariñal boppam, ndax bu dee ak defaru wala mu tegu ci aw yoon mi ngi ci. Loole it yàlla na ko ci sëriñ bu dollee gàttandu te dolli ko ci dimbale waale nu ci.
Wa an shiraara xalqa wa razaaya wal jinne wa seytaane wal balaa ak maam Cheikh.
Ngir topp seen chaîne Jazboul Mouride, demal Google, tapé Jazboul Mouride, bésul benn émission mu yóbbu la YouTube ci page bi, nga abonné te activer cloche bi ngir am notification saa ñu dugalee suñuy vidéo. Seen chaîne Jazboul Mouride di ngeen ko amit ci Facebook, Instagram, Twitter. Jazboul Mouride mi ngi ci waar wi ngir liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall.